Alquran, Alquran.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi tedd, ginnaaw bi ñu sante suñu Boroom tabaraka wa taala, di ko jéglu suñu mbooleem rëcc rëcc, di ko ñaan itam mu defal ñu Alquranul Karim, mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam lañu niital suñuy xel, nekk itam lañu niital fi ñuy jaar ak di ñu wommat ba keroog ñuy tas jeeg suñu Borom tabaraka wa taala. Mi ngi noonu. Waaye itam julli te salmalal ñu suñu yenent bu tedd ba, suñu soppee, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen yoon di ci jëm a góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu, ñu ngi nuyu mbokk yëpp rek, fépp fu ñu mënti nekk. Képp koo xam ne kii rek suñu vidéo bi jote na la, ñu ngi lay ñaanal suñu Borom tabaraka wa taala mu def la fat, te mooy ak ubbeeku. Waaye itam dégg nga, mu defal la gufraan, te mooy ak njéggal. Waaye itam nag dégg nga, mu defal la itam ziyaadatu niam, mooy yokkute xéewal yi. Waaye itam dégg nga, mu defal la hidaayat, mooy nga nekk ci ak njub. Mu defal la itam nasr, mooy nag dégg nga, mu dimbali la, jox la ak ndimbalam ci sa mbooleemi mbir. Waaye itam nag dégg nga, mu defal la sakina, mooy dégg nga ak dal ci sa xol, nga xam doo stressé mukk. Waaye itam dégg nga, mu defal la itam ziyaadatul iman, mooy ngëm Yàlla buy yokku saa su ne. Mi ngi noonu. Waaye itam nag mu boole la ci ñi nga xam te ñoom ñooy ay soldaaram. Mi ngi noonu. Waaw, mu ngoog. Waaye itam nag dégg nga, mu boole la ci ñi nga xamante ne da leen a gërëm, mu boole la ci ñi nga xam saa su ne da leen di setal ba ñu set wicc ci ay rëcc rëcc. Waaye itam nag mu boole la ci ñi nga xam ñoom ñooy waa aljanna, ñi nga xam dañ fay sax dàkk. Waaye itam nag dégg nga, mu boole la ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy ña gañe dëggantaan, dégg nga, ñi nga xamante ne ñoom ñoo gañe dëgg-dëgg gañe gañe. Mi ngi noonu. Waaye nag mu musal la ci maanaam, waaye itam mu boole la itam nag ci ñi nga xamante ne dégg nga, day teg loxoom ci seen loxo. Mi ngi noonu. Waaye itam nag mu musal la ci mbir yii, musal la ci mbugalam, musal la ci naafiq, musal la ci bokkaale, musal la ci ak rëbbam, musal la ci ak njëppeem, musal la itam dégg nga ci ak meram, musal la itam ci jahannam, musal la itam nag dégg nga ci ak mujj gu ñaaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu kon dellusiwaat nañu ci beneen jotaay, ci jotaay yi nga xam ni ñu ko doon amal, tudde woon ko Xamal sa téere. Mu mel ne suñu Borom ci ak mbaaxam dimbali woon nañu nag bañ jotoon ca am luy tolloog juróom-ñeenti jotaay, ba tey war a nekk suñu fukkeelu jotaay. Kon ci jotaay bi weesu, xamale woon nañ la nag ak sa xarit boobu, sa ndey dikke boobu nga xamante ne bi dégg nga takkante nañ la ak moom, xarit ak ndey dikke, nga war koo bàyyi xel bax di ko nemmeeku. Ndax xarit yii ma la boole, su fekkee ne bàyyi nga leen xel, di góorgóorlu, di leen nemmeeku saa su nekk, mooy ñi nga xamante ne ñii bés bu la ñëpp bàyyee, te bis boobu mi ngi suñ kanam, ñu takk ba mu dëgër këcc, muur ba mu weex tàll, ñu teg jullee jëm jagar-jagar yóbbu ci àll ba, gas ba mu xóot, dugal ci pax mu ndaw mi, te ñun ñëpp dinañ ci jaar, mi ngi suñ kanam, xamuñ kañ la, waaye loolu mi ngi ñëw. Kooku kenn ki la ñëpp dinañ wàññeeku, kenn ki dul wàññeeku nag nekk fa fas yéene laa wéttali ak di la leeralal sa bàmmeel, dégg nga, fas yéene laa plaidel ëllëg itam bés boo dekkee, mooy sa xarit yi ma lay boole leen. Wallahi thumma wallah, benn xarit bi la dul bàyyi, du la war ba mukk, du la fàtte ba mukk, ñëw ci sa biir bàmmeel di la wéttali, mooy ñii ma lay boole. Kon bàyyi leen xel baax. Tey tamit incha Allahu taala ñu ñëw nag fas yéene laa xamale ak beneen xarit, beneen ndey dikke, bëgg laa takkale, nga bàyyi xel. Kon nag moom mii waa Màkka la nag, nga bàyyi xel baax moom, ndax mbokki waa Màkka la moom. Waaw, nee nañ mbokki fan, mbokki Màkka. Beneen bi ci topp ñeenti aaya la composé woo. Beneen bi ci topp nag mooy bokk na ci ay turam yi ñu ko xamee nag, sa xarit bi, sa xarit bu bees bi, mooy suuratu Quraysh, suuratu li ilaaf Quraysh. Kon yooyu mooy ay turam. Ñu ñëw nag xool sa xarit bii ni mu bëgg ngeen àndee ko ak li mu bëgg ci yow, nga bàyyi ko xel bu baax a baax. Bokk na ci li mu bëgg ci yow nga bàyyi ko xel bu baax a baax, mooy wan la ni émergence loolu ci loxo suñu Borom tabaraka wa taala la nekk. Su fekkee ni bëgg nañu émerger, moom ma nga lay won bunte, ma nga lay joxoñ. Kon sa xarit bi da lay joxoñ bunte émergence, ni la bàyyi ci xel te wooteel jëme ci loolu. Mooy lan? Mooy jox suñu Borom tabaraka wa taala àq bi nga xam moom la yelloo, te mooy li tax mu bind ñu indi ñu fi, te mooy ñu jaamu ko. Wala li mu bëgg ci yow mooy di la wan bunt bi nga xamante ne buñ fa jaaree force dañuy émerger, mooy ñu jox Yàlla tabaraka wa taala li nga xam moom la moom. Fal yaabudu rabba hadal bayt. Ndax kooku mooy ki nga xamante ne kii lii tax ñu émerger mooy mbir yi. Réew yi ñu émer natt yëpp naan dañoo émerger, mbir yi la rek, mooy côté sécurité ak côté économie. Alladi atam, te nag yooyu Yàllaa koy joxe. Alladi atamahum min juu wa amanahum min xawf, Yàllaa koy joxe. Kon su fekkee ni bëgg ngeen seenam réew avancé, développement bi nangam ak nangam, jox leen Yàlla li mu moom, mooy ñu jaamoo ko ni nga xamante ne noonu la yelloo ñu jaamoo ko. Muñ ko defee rek, suñu Borom tabaraka wa taala dinañu defal tawfiq, dégg nga, kenn dootul xiif, kenn dootul mar, ñëpp dañuy am liggéey ila axiri. Beneen bi topp mooy sécurité dafiy am, ndax fu réew am réew mën na avancé ci côté économie, mais amul sécurité, da ngay gis ni dem fa sax wóorul. Waaw, da ngay gis ni dem fa wóorul. Mais nag réew bu amee sécurité, économie am avancé, dégg nga, touriste yaa ñëpp dañ fay bëgg a ñëw, mi ngi noonu. Te loolu nag c'est possible, loolu mën naa nekk, ndax gis nga mu jox ñu ci misaal ci am réew moo xamante ni dégg nga mooy Quraysh.
Quraysh ab famille la boo ak giir la boo xamante dafa am zone bu ñu dëkkee woon, nekk zone boo xamante ne pour ñu bay fa mu dox mënul nekk. Waaw, pour ñu bay fa nii am mbay doxu fa. Waaw, mu ngoog. Léegi nag suñu borom tabaraka wa taala moo leen defal tawfiq ba ñu bokk ci ñi nga xam ñoo fi raw ba ci jamono ji sax, ñoo fi raw ci àdduna bi ci côté économique, côté sécurité ak nangam ak nangam. Gis nga, kon suñu borom moom moo koy joxe, fal ya'budu rabba. Kon buñ joxee suñu borom tabaraka wa taala lim moom dëggantaan rek, su boobaa mbir yooyu day yomb, moom day ñëw, ndax lenn lu nekk da nga koy jox àqam ko. Kon nag nañ ci bàyyi xel baax a baax. Lii mooy li nga xamante ne moom la, dégg nga, saar yu bëgg ci wan la buntu émergence, ni la wool nit ñi jëme leen ca, dégg nga, nañu góorgóor jox Yàlla lim moom. Su ko defee rek suñu borom tabaraka wa taala jox ñu li nga xamante ne, dégg nga, moom la moom, te mooy sécurité ak li nga xamante ne moom mooy, dégg nga, côté économique yooyu biir yi fees del tabarakalla, mi ngi noonu. Kon nag Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, dimbali ñu ba ñu mën a jaamu suñu borom tabaraka wa taala ni nga xamante ne noonu la Yàlla jaamu ko. Yàlla nañu Yàlla defal émergence, defal ñu sécurité, defal ñu itam, dégg nga, économie bu yokk lool tabarakalla. Kon nag sallallahu alayhi wa sallam ala nabina Muhammad wa sallam, ila liqain axara insha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alquran ay sunu téere Alquran.